Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Jërëjëf Seydi El Hadji Omar Ndaw. Wal asri, innal insana lafi xusr, illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Allahumma sallim wa sallim ala awwali suwarin mustaxrajat min hamma rabani wa awwali faydin muwahhidin abidin muxlisin bi tahiyati islam ala hiya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, mbokki, seet naa la, seet naa la kër Jibel. Ok, su ma leen gisee sama xol dafay sedd guy guy, ndax fii bërëbu ijaaba la ci man. Lu ma fi ñaan Yàlla nangu ko. Dafa bokk ci sama bërëb yi. Loolu Yàllaa ko dogal. Kum neex Allahu, kum naqari Allahu. Ah, léegi nag ku mer rek nga seetaat sa bopp. Faalun faalun li ma yurid dafa bokk ci sañ-sañu suñ borom, muy def lu ko neex te tigo du toj. Loolu dafa bokk ci màndarga yi suñu borom làmboo, sifa yi suñu borom faalun li ma yurid. Seen naa la nag dafa bokk barab bu nangookaay yi ma Yàlla jox ci kaw suuf. Seen naa la da ci bokk, wala mu nekk sax taaw, wala mu nekk taaw, maa ko wax. Woykat bi daam wax na ko, nee na làmp yi tàkk na. Lii saayir bi la rek, lay baatin dëgg, xel du ko xalaat, bët du ko gis. Ñaan Yàlla rek yomal xiyaam ñi bokk ci ñi nga xam ne danañ ko muuroo. Waaw, yaay lii saayir la rek, képp képp, dara raxu, saayir kese la. La ma waxoon it lay bamtuwaat fii léegi. Ku bëgg dajeeg yiw te dëkk si dëkk bii, jàppal ci lii, ndax yiw ngi nii kat, soo ko fi romb bàyyee, yiw romb na la di woy. Ku bëgg safaan nag, ah bon, yow sa affaire la. Ndax ay mbokk kase dajee, sol yére yi gën a jekk ci ñoom, di saafante suba ba ngoon jot, fanaane tudd Yàlla ak Rasulullahi, gërëm seen sëriñ. Ah, loolu moom ku ko sikk yaa sikk. Kon ngeen xam ne yéen a ngi ci dëgg, yéen ndaw ñi ko organisé, waaye ak mag ñi leen gunge. Jërë ngeen jëf. Su ma sedd xol ci yéen, fajar laa koy wax bu soobee Yàlla. Suba teel sax ndax fajar jot na. Ok. Gërëm ak nuyoo boo xam ne dal na ci képp ku toog fii. Lillaahi wali rasuli, barke Seydi El Hadji Omar Ndaw, ndigalu xalifa Mouhamadul Bachir Ndaw, Yàlla fi yàgg te wér, ak njabootu Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw gi yëpp, ak mboolem kilifa diine yi ci réew mi, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Waaye isnu isnul isnul xaas, ndigal lu ne dafa am ndigal lu ko féetee kaw. Ndigal li ma tënk nag féetee ma kaw ba teg ma ci digg sées bu yànj bi, kooku mooy kan? Attaahiru mu taahiru fi qalbi wa jasmi wa ruuhi, Cheikh Mahamadou Tahiru Ndaw, borom kaala gi. Kooku laa tàggu na ko maa ngi dem gàmmu ji, seen naa la. Mu ñaanal ma dem ba ci kanam, xel mu daj am lu mu daj, mu woo ma ne ma kaay ba si mu ne kaala gaa ngi nii, kaay soo demee seen naa la kaala moo keroog laa wàcc ci képp ku mu doon ci góor Yàlla yi, koo mënti doon, loo mënti yor, teel Doyloo naa borom kaala gi. Da wax ji leer, ndax jamono ji fi mu toll nii jamonoy leeral la. Waaw, jamono lënt loolu nañ koy dàq fële. Rijaal laay bu mën a doon nag, képp kenn ku mu doon ci gaa yi Yàlla bind yépp laa wax, lu waaye am teel. Doyloo naa kaala Cheikh Mouhamadou Tahiru mu Tahiru fi qalbi wa jasmi wa ruuhi Ibnu Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Leer na kay. Bu nuyoo ba weesoo, ñi xaasal magi dëkk bi ak imaam yi ak borom dëkk bi ak kilifa yi ci fekk. Ku si demee nii Baye Dramé ma lay toog, Yàlla dogal na turam moom dégg naa ko ba taay, taxul ñu miinante lool. Daan naa ko gën a dégg ci lu gën a bari sax ci Alaaji Modou Dramé nekk Dakar, sama xarit di sama wëlëri. Waaye Ibrahima mi dend ak moom, yaakaar naa am na benn téere ajuru moom boo xam ni sax fan yi laa ko gis bu yàggut, boo xam ne nii moo ma ko joxoon, mu réeroon samay loxo ba jamono ndox ma gis ko. Ibrahima bokkoon nañ daara. Teg ci sëñ Mansour mii di suñu magu daara, sonn ci ñun lool, yaatu lool, baax lool. Néegam lañ daan toog su ñëwee, oustaz nekk ci kaw alxa bi di jàngale Alxuraan te wàcce ko pour wàcc jàngal ñu, jox ñu darsu, moom moo daan tijji néegam ñi nekk fa. Kon Ibrahima, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di jox wàccuwaay nag képp koo xam ne yaa ngi dëkkee kër Sambarax yi, jaarale ko si kilifa gi toog ci jotaay bi muy Baye Dramé. Li tax nag ñu teg ko ci loxoom baayam, sëriñam bi nga xam te ne léppam Seydi El Hadji Omar Ndaw la woon. Ñoom lépp lu ñu yëkkatee kër El Hadji Omar Ndaw teg nañ ko ci loxo bu tedd boobu, te tey yaa ko fi toogal. Kon yëkkati nañ loolu yëpp teg ko ci sa kaw. Cër bañ ko joxoon, daraja jañ ko joxoon, martaba fépp fuñ ko mos a teg, teg nañ la fa. Ndëg moom ni mu téye woon Seydi El Hadji Omar Ndaw ak njabootam ak taalibe bi ak umma islam bi yëpp. Yàlla Yàlla yokk leeram, taasu ci barkeem. Waaye sama rakk yii ma ànd ak ñëpp, jarul may jaar si ñëpp xam nañ kenn ku ci nekk séq naa yow loo xam ne su ma ko naroon toog fii di wax, daanaka tànt bi heure bi dana jeex te du jeex. Te loolu seen baax la. Waa kër Seydil Habibu Ndaw ñu ngi toog, mel ni Cheikh Mahamadou Chafi'a mi xam ne comme ñu leen ko waxee, dañoo defandoo lu ne, àndandoo fu ne. Waa kër Xalif Mouhamadou Basir ñu ngi ñuy toog, suñ taa Fadilu Nuur, ku ma xam xam nga ma ak ñoom. Waa kër Seydi Muntaxa, sëñ Moussa Ndaw mi doon wax kàddu yu am solo yooyu moo ngi nii toog comme ni nga ko waxee. Waa kër Seydi Mourtada Ndaw ñu ngi nii toog, sëñ Mansour mii toog. Kon njaboot si Omar Ndaw yëpp ñëw nañ tey fii seenaal kër Jibel. Kon loolu sant la, te it dal na suñu xel, ndax kat wax dëgg Yàlla xewle njabootu Alaaji Omar Ndaw gi yëpp ñëw toog, loolu nekkul du yomb. Kon loolu sant la, kàddu yu mënu woon ñàkk la. Mu mel ni li ñu fi dajale nag mooy gàmmu. Bu ñu ne gàmmu, xel yëpp dem ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam ne bu ñu ne gàmmu rek xel yëpp dem ci moom. Te li ñu des ci heure bi bariwul. Daaw waxtaanee nañ yonent bi, su ma juumut ci juddu ga lañ commencé woon. Ana daam naadaa munaadin, yaa naa fa lañ yemoon, eggoon fii ñu ngi jeexalee woon ci fa talan sams, su nekkee juumuma. Ndax li may gàmmu dafa bëri. Depuis le 25 ba léegi maa ngi Saalum, dëkk yu bëri maa ngi fay gàmmu. Du ma teelu dëkk bii lii laa fa waxoon ren, dëkk bee laa fa waxoon daaw. Ku si xam nga dimbali ma. Te ñun def gàmmu jarul ñu tëju si néeg di yor ay téere, ndax suñu maam daf ñu bindal téere boo xam ne buñ ko fi bàyyee leneen lu ñu wuti ak fasaadi lañ fay jëlee. Moo tax jaralul ñu tëju di yër dara rek. Wante balaa ñuy ñëw ci Abdullahi mooy baayam, Aminatu mooy yaayam, Alimatu moo ko nàmpal, dafa ñalgu ci mbaam ma sa kanam la ko tegoon, yëpp yu am solo. Ndax yonent bi lépp lu nit di nettali ci moom ba xolu jullit bi tooy ci, Loolu ak texe la ci moom fii ci àdduna ak fu mu jëm. Te suñu borom daf ñuy wax ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu. Su fekkee nekk ngeen di bëgg Yàlla, na ngeen topp yonentam bii, te topp ba toppee jeex ba ci jiitu muy cofel. Kon na ngeen bëgg yonent bi njëkk ngeen may bëgg. Kon bëgg yonent bi dafa nekk waajib ci bépp jullit bu mu mën a doon, ku mu doon ci ñun. Kon loolu yëpp am na solo. Bu ñu ko taay may dañ ci yegg si waxtaanee ko, waaye duñ fàtte jëmm ji nga xam ne dafa def ñett yi Alaaji Samsu junju sànq te yeggaliwu ko ci taalibeeb Seydi Omar Ndaw bu ko def, waaye ka doon tarbiye gaay bañ koy def, kooku mooy kan? Ki doon wax wa afni rabbi min ruuhin wa min jasadin fi wahdati saati. Xam ngeen ni wahdati saati am na, wahdati fexli am, wahdati wasfi. Ñett yooyu su ma ko naree toj dana am sax ku taxaw kenn sikk ci mbooloo mi ne kii li muy wax sax ab jullit waru ko wax, yéeféer la wala leneen la, ndax lëmu lëmu ak la ca lëmu diis gu mu diis ci noppi ulama usaayiri ak diis gu mu diis ci lenn ñi nga xam ñu ngi tànk ci xaqiqa te seen tànk doyagut wala xeggaguñ. Loolu dañ ci yegg ci mujj waxtaan wi. Faaw nag, faaw ñuy wax ci Seydi El Hadji Omar Ndaw, ndax wax ci Seydi El Hadji Omar Ndaw mooy wax ci Seydina Muhammad. Waaye nag pour mucc ci làmmiñu ustaas yi, ñu jaar ak ñoom fa ñaan jaar ak ñoom rek. Suñ borom dafa wax ne wal asri inna linsaana la fi xusrin illa lazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Mu ne maa ngi waat ci tàkkusaan bi, naka doomu aadama mu ngi ci kaw perte, naka doomu aadama mu ngi ci kaw perte. Dugal doomu aadama yépp ne ñu ngi ci perte. Seetaan loolu wax jóg, naka doomu aadama yi ñu ngi ci kaw perte, doomu aadama yépp perte nañ. Parce que yàgg mu dabaatal ne illal lazina, ndere gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañ seen borom, wa amilu, ñi jëf, saalihaat yi, jëf ju baax, ñooñu de watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri. Kenn ci xaaris billaahi nee na aaya ji rek doyoon na alquranul karim bi, nee na laaya ji kese doyoon na nekk alquranul karim. Doomu aadama yépp ñu ngi ci perte, mu seet si ndere ki gëm. Kon jullit bi war na bàyyi xel kon lan muy ngëm. Kon nga yëg ne sa ngëm bu doyut yaa ngi ci perte. Ñi tollu nag si àdduna boo xam ne képp ku dajale ay mbooloo te waxtaanoo ak ñoom ci tolluwaayu àdduna fi mu toll, sa mission biñ la sas ci kaw suuf am na loolu ci dese lu bari te xamoo. Ndax dañoo toll ci li ñuy wax crise. Jëlee naa crise boo xam ni sax spirituel la, maanaam suñu xel yi, li ngëm-ngëm yi, mais métaphysique, physiquement suñu jëmm yi ci boppam dafa, suñu xol yi dafa yàqu, jengu jëm ci àdduna. Te nit ki war a liggéey pour xolam boobu noonu buy egg ci boromam mu nekk xalbun salimu. Te pour nga am xalbun salim foog nga am imaanu billah. Pour nga am imaanu billah nag fan ngay jaar? Mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, li mu dikkee woon lépp nga jëm ci la nga mën, la nga mënul nga yaakaar ci yërmande suñu borom. Moo xam alquran la, moo xam sunna la. Mu mel ni fi ñu toll ci jamono ji, li alquran di wax: bal tusiruuna hayaata dunya wala al axiratu xayru wa abqa inna haza la fi suufi ula suufi Ibrahima wa Musa. Li ëpp ci doomu aadama yi ñu ngi ëffal dundub àdduna bii ñu nekk, mu jaral ñu lépp, bépp yitte ñu ngi koy def pour nekkin sunu nekkin ci àdduna bi gën a ñoŋ, gën a neex, gën a am barke, dëppoog suñu jëmm yi, ñuy fàtte ëllëg ji nga xam ne ku mu doon ci ñun dana fa jaar, te lépp loo fa am dafa fekk loo liggéey fii la ba Yàlla gërëm ko, fulal la ko ëllëg.
Ñu toll si àdduna yoo xam ni nit ñëpp, lu même taalib yi sax, bu ñu ñaanaloo sëriñ bi, li ëpp kenn waxutul ñaanal ma ma njub, ñaanal ma xam Yàlla, waaye koom-koom képp la ñuy ñaan. Te yëpp ñu mat a bàyyi xel. Ñu toll si àdduna boo xam ne waajur yi seen jëmmi bopp wëcc nañ njaboot gi ca la leen neex. Waajur yi ëpp wëcc nañ seen njaboot ci la leen neex. Te nag ku mu kenn si ñun, bu la Yàlla dénkee njaboot, ëllëg na la leer ne Yàlla dina la taxawal ci kanamam, teg sa njaboot, teg la, laaj la naka nga ko doon sàmmee. Yonent bee ko wax: kullukum raa'in, képp ku mu doon si yéen sàmmkat nga, te bu ëllëgee dana la laaj lan doon sàmm, naka nga doon sàmmee. Sàmm bi nag du jël yet di dóor, déedéet, du xas, du ŋàññi. Mooy nga digal ko bi si njëkk, nga fexe jox ko teggiin. Gis nga nit ki bu amee xam-xam te amul teggiin, sero, amul benn njëriñ. Nit lu bëri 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 xam-xam, su fekkee Yàlla amul teggiin rek, xam-xam bi du ko jëriñ dara. Hatta adratu ilaahi, balaa nga fa egg sax, dana la tarbiya, tasfiya la, taqliya la. Mooy dana la tarbiya, teggi bépp luy jikko ju bon ju nekk ci yow, yëpp rëy, kañaan, lépp loo xam ne nii ak ñàkk teggi na dina dëñ ci yow. Mu mel ni ndab li nga teg bëgg ci def reer boo xam ne bu sell la, nga war ko jox gan gu sell, da nga ko raxas, fomp ko ba mu set, doo ko jël. Bu fekkee soos la, nga jël salade si teg, doo ko jël ndawal gi teg. Naka noonu leer Yàlla yi ak ngëneelu suñu Borom, balaa muy dugg ci jaam bi, fokk nit ki jikkoom yi lépp luy xeetu rëy ak kañaan ak bon ak diis dana dëñ ci moom. Bu dëñee ci moom ba set nag, ci la leeru suñu Borom yi doogu dugg ci moom. Loolu nag waajur bi daf ci am responsabilité bu rëy, moom mi Yàlla jaarale xale bi ci moom. Premièrement, responsabilité mooy bu la Yàlla may doom, na nga ko yar. Yar nag ba booleem yar yi, yaru islaam mooy li ci gën. Képp koo xam ne am nga sa doom, yaroo ko ci lislaam, bu ëllëgee mbugal mu am da nga ko séddoo moom. Sa doom na nga ko yar ci lislaam, xërtal ko ci diina, xërtal ko ci lislaam, xërtal ko ci bëgg Yàlla, xërtal ko ci bëgg yonentam bi. Bi ci njëkk mooy nga jàngal ko alquranul karim. Waxuma nag bu kenn jàngal dugal sa doom français, bu ko dugal mécanicien, bu ko dugal menuisier métallique, bu ko dugal maçon, déedéet. Ndax doom bi su fekkee Yàlla dana ko jox te defoo ci moom métier, bu màggee dana sonn, te su boobaa yow waajur bi am nga ci responsabilité, ndax coono gam la waroon a wàccee dafay mujj nekk contraire, daf lay teg coono. Kon buñ ne rek nañ ko jàngal Alxuraan, waaye buñ ko jàngal métier. Jàngal Alxuraan, nañ ko jàngal Alxuraan mooy jàngal ko diinam, mu xam ko, xam Alxuraan, xam diinam, xam xàmmee, xam ne Yàlla ku ñu war a jaamu la, xam ne Yàlla jaamu la ñu digal, moom la ñu sant, ku ñu war a jaamu la, yonent bi ku ñu war a topp la, ku ñu war a gëm la. Mu xam ko ci say jëf, di la gis ngay julli suba ngoon, nga koy sant muy julli, di la gis ngay oor, di la gis ngay joxe asaka, di dégg ci yow ngay wax ay kaddu yu sell, kaddu yu yiw, di la gis ngay joxe, di la gis ngay maye, yooyu yëpp xale bi gis gi mu koy gis day tax bu màggee mu roy. Waaye su fekkee am nga xale rek, yar ko, def ko comme baaxima, maanaam bu xëyee nga jox ko mu lekk rek naan, jeex na, sa yoon nekk si moom, xamoo fu mu yendu, xamoo fu mu fanaan, xamoo lu mu lëjale, xamoo lu mu dugg, xamoo lu mu génn, dégg nga, ba xëy bi ba musiba mu andi la gilaawaali saayir, dégg nga, ñu jàpp ko tëj ko, nga ne si fitna, wala mu lor doomi jàmbur, moo xam daf ko agressé wala daf ko rey wala daf ko triandé, nga nekk si fitna. Te lu fitna yooyu mooy li gën a oyof ci ñàkk yar sa njaboot. Li gën a oyof ci ñàkk yar sa njaboot mooy fitna yooyu. Alxuraan jàjj na ne ay yaxsibu naasa an aksarum yasmauna aw yaqiluun. Nee na nit ñi dañuy njortu ne ñu ngi dégg lu gën a bëri si ñoom wala ñu ngi ànd ak seen xel. Loolu istifhaam boobu, maanaam mun nañu wax sa istifhaamu inkaari la, daf lay jàjj xamal ne loolu amul. Ndax nee na boo demee ci aaya fu mu koy jeexee, nee na in humu illaa kal an'aami bal hum adallu sabiilan, nekkuñu lu dul ay bàyyi ma.
Kon doom ji nga yor, yaroo ko, jàngaloo ko, tegu siraatul mustaqim, wala mag mi nga xam dafa màgg ba pare yaru, dégg nga, yaru yorewut yarub islam, yorewut yarub diina, dégg nga, maanaam nañ jàpp ne mu bàyyi ma wala mbaam mi nga xam ne dafay wëtti ci àll bi, nu mu def ba lekk, nu mu def ba naan, dégg nga, bu sonnee fu mu tëdd, loolu rek mooy yitteem. Bu juree doom ji xamatul góor la wala jigéen, ñu kooku moom. Léegi nag dem na ba yaatu na ba nga xam ne nii dañuy njëkkante ak temps bi. Loolu sant la ci nangu ñaan la, alhamdulilahi rabbil alamin. Bon, suñu borom ne ñëpp perte nañ lu ñi gëm tey jëf-jëf ju baax. Ñi ne ko ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla seen fii dina rëf. Nga gis Seydi El Hadji Omar Ndaw moom bi nga xam ne borom kuppu ndaama bi, borom kaal ak suuf yi, ki toogoon ca roon géejaan, toog ba si yàgg mu ne waaleykum asalaam. Gaa yi toog ak moom ne gestu gisuñ kenn. Mu deetu waxaa ne waaleykum salaam. Gaa yi toog ak moom gestu gisuñ kenn. Mu wax ba muy ñetti yoon, mu ne leen gan ñëw na, nañ ko fayee ragal Yàlla, nañ ko teeroo ragal Yàlla. Ndeke boobu mu ngi junj maqaamu moo xam ne ñu ngi ko koy andil di ko ko cappal ci Madina nawet, muy maqaamam fardaniyatul kubra, al afraadu min al basari xaarijoon xan daayiratul qutbi. Foofu la toog ci roon géejaan gi, toog ba ci kanam leer gi jéggi saa fëqee ca kaw wutali Seydi Omar Ndaw. Mu toog ci roon géejaan gi ne alaa dama ne saama seenu na lëx si sama gendeeku bil musuuni ci niir woo xam ne xawaatin dottee kaakoon kamaa ni nga xamee saara la ko laajee faqri sama xay. Mu ne alaa dama ne xaama gërëm na xal bi sama xol bi bi fii yewaa xiti saadaati kama daa as sihni bil buduuri kawaami. Seydi El Hadji Omar Ndaw, Seydi El Hadji Omar Ndaw dafa toog ci ron géejaan ñi wan ko al asmaau muhammadiya, mboolem tur woo xam ne yonent bi tudd na ko di maqaama, di sifa ci Muhammad, di daraja, di tegtale daraja ci Muhammad, ni ki Basiir ki leen di bégal, dégg nga, ni ki Saafiya ki leen di ramu, dégg nga, ni ki Mahmoud, dégg nga, ni ki Murtada ku ñu gërëm ki, yooyu yëpp xeeti tur yëpp ñi dajale ko teg ko ci kanamu Seydi El Hadji Omar Ndaw. Tur wu ci ne ñi wan ko la cay baatin, la say saayir, la ci bépp doomu aadama attan ku dul yonante lañ ci attan nga ñi nandal ko ci Seydi El Hadji Omar Ndaw. Muy naan di naan ba mu yàgg mu mujj gëlëm ci biir tur yi, xàmmeewut bii, xàmmeewut baax, xàmmeewut janj ak joor. Ndeke boobu jëmmi Seydi El Hadji Omar Ndaw def na suhudu ilaahiya, njëkk sax muy def suhudu ilaahiya, waaye def na suhudu fi saati muhammadiya. Jeex na takk ci muhammadiya, alxaqatu muhammadiya. Waxtu woowu Seydi El Hadji Omar Ndaw jëmm ji la ñu gis, waaye léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xaama gëlëm na bi xal bi fii waaqiti saadaati kama daa asini bi buduri kawaami. Ni nga xam ne boo xoolee bu weer woo xam dafa mat sëkk ba sa xel bi jaxasoo, doo xam lii nii la mel wala ne, mu ne noonu laa seeyee ci yawaqiti saadaati. Yawaqiti saadaati mu ngi ci namu turu yonent bi la doon nattale foofu ak wurus. Bu wurus boo ci bëggee yàqoot, boo ci bëggee jamoo, yawaqit nga yow. Moo tax mu ne yawaqitu saadaati. Ñu wan ko lépp. Leer gi di sotteeku ci moom, di sotteeku ci moom, di sotteeku moom, jeex takk. Rasulullaay cappal ko maqaamam fardaanitu kubra. Ñu ne ko ndaw ko naa bindal, mu ne wa huddimi rak min afraadi ummati ahli xilaafaat. Segem kooku nag moo am tiitaange ci boppam, xam kattanu Yàlla, sañ-sañam fa mu toll. Mu ne ko abdun salilun faqirun kaana saa wajalin, kooku de xat xaraxal baab. Mu ne ko abdun, man jaamab Yàlla laa, salilun bu toroxu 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 toroxu, te kiw ma tus. Xat jaam boo xam ne kaana kooku nekk na saa wa jëlin di borom ak njàqare xol, tiit naa, jaaxle naa, waaye xat ca dëgg dëgg bi maanaa taxqee xaraa fëgg naa. Lan laa fëgg? Baabaka sa bunt bi. Buntu bi Yàlla mooy kan? Seyduna Muhammad. Moo tax si laaj na bi ñu ko laajee Yàlla fam ne distance ba hijaab yi nu mu toll, mu ne leen ñaar kes ñaar kepp la. Gaa yi Yàlla yëpp ñi naan 10 000 at ak Ñi naan 50,000 hijaab ak ñi naan million ngi junni hijaab ak ñi laaj ki gën a xam Seexul Kabir borom kaala soofi gi, mu wiccaxu xool gauche xool droite ne leen ñaar képp la. Ñu ne ko ndokk ndaa ban ak ban la? Mu ne ko lakal hijaabaan muxtaaru ko safatuna wa kibriyaaw ko. Xanaa kii moo jeexal wax ji.
Lakal hijabaani.
Ku mu doon si gaa yi ku woy lu neex loolu waay.
Lakal hijabaani.
Seydi El Hadji Omar Ndaw ne ko yow Yàlla lakk ñeel na la hijaabaani ñaari kiidaay. Ñu ne ko
Muxtaaruka.
Ñu ne ko yow ndaw ndaa kiidaay yooyu ban ak ban la?
Muxtaaruka.
Mu ne ko muxtaaruka sa ki nga tànn ka ki nga xam ne mooy xiyaaru xalqillaahi taala, lépp li nga bind moo si gën, kooku mooy awalu maa kunta yaa raxmaanu tubdoowu ruux habibika.
Awalu maa kunta yaa raxmaanu tubdiu ruux habibika yaa badiu Yàlla.
Mu ne Si laa jamono mu ne boo xamul Muxtaar mooy ki nga xam ne awalu maa kunta mooy njëlbéen la nga njëkk nekk nga njëlbéen la njëkk la nga nekk yow Yàlla, ah yaa raxmaanu yow aji yërmande ji. Gis nga si laa jamono li mu utilisé baatu raxmaan la utilisé foofu, ndax Yàlla bind gi mu bind yonent bi yërmande la si xeet yi. Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina innama ana rahmatun muhdaatun. Yërmande googu nag waa kër waa si ne waa kër jibe si lañ amee sëñ Basiru Kéemaan mu toog fii di ñaan muy nangu. Mu ne boo xamut kan mooy Muxtaar mooy la Yàlla njëkk a génnee ci hijaabul butuun ba mu nekkee moom kenn di hayyan muridan xaaliman xaadiran samadan te boobu dara amut. Ñu ne loolu mooy kan boo ko xamul ba tey sama maam ne la mooy laa batha lil haqi jalla man lahu qiddamun wala intihaa laka yaa waasi'u Yàlla.
Laa bat'a lil haqqi jalla man lahu qidamun wala intihaa laka yaa waasi'u Yàlla. Sëñ Basi, sëñ Basi.
Si dalaa jamono mu ne ba léegi maa ngi lay dolli xam-xam yow mi xamul kan mooy Muxtaar. Mu ne maa ngi lay dolli xam-xam yow waa ji xamul Muxtaar di laajte kan mooy Muxtaar. Boo ëllëgee soo jógee ci man dootoo laajte kuy Muxtaar. Moo tax gaa yi mu nandal fii penku xafru sow ñoom ñëpp kenn laajtewul Muxtaar. Muqaddima laa jamono yëpp war na leen Muxtaar yàqasatan bi laa mën a amul ku ci humpale Rasulullaay te Rasulullaay ku ko xam-xam Yàlla falaa bëdd ndax mooy baabu lay lëx sa. Mu ne soo xamul Muxtaar mooy kam njëkk a génnee ci hijaabul butoon ba Yàlla dee Yàlla nekk mun faridan nekk hayyan di dund dund goo xam ne dara du ko fekk si mooy dund te du dee. Nekk muridan maanaam lu mu nam mu def ko faalul li ma yurid. Nekk xaadiran di dogalaa koon aji dogal ji nga xam ne li muy dogal kenn du ko ci fekk ne ko lu tax nga koy dogal. Ku mu doon si ñun boo dogalee am na nit ku ci am xalaat. Président bu dogalee am lu ñuy wax, borom kër gi bu dogalee soxna si ku gën a lakkal ci kër gi am na ci xalaat, wala doom ji gën a yara dugg ci kër gi am na ci wax. Waaye Allahu rek mooy ki nga xam ne moo sañ a fekk liir bu tooy xet ñi teg ko ci kaw njaayaan di ko tëgal mu daane ko ci mbàndum ci luy bax bay wañax mu daane ko ci te kenn du ko wax lu tax. Yàlla rek moo ko sañ. Sañ-sañu Yàlla boobu moom ñi ko xam Alxuraan mu ne gaa yi ko xam dëgg suñ ko tuddee ñoom dañuy tiit, suñ tuddee Yàlla rek seen fit yu dem. Léegi nag boo waxee ñu ne Yàlla du ko def, Yàlla ku baax la, ñun ñëpp lay jéggal, nangam lay def. Waaw, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, dëgg la, yërmande Yàlla aji jege la way rafetal yi. Waaye ku rafetulul faale woo lijjanti woo Alxuraan bu ñuy waxtaanee diina nga xaw fu la neex, ah yéen a ngi tànqal nit ñi, dara jotul la mën a da ngay toog si kër xoole ba bët set, dégg nga ñuy waxtaanee diina nga dem tëdd nelaw, doo ko nangoo dégg, doo déglu waar, doo dégg bu jàkk ji noo dee nga sànguwaat, imaam saa yu sëlmalee du la gis sa kër booy julli di ko njëkkalante mel ni ganaar guy cof ba pare naa na nga yaakaar yërmaane Yàlla. Yàlla mu ne da ngay nax sa bopp. Am naa yërmande nag, Am naa yërmande goo xam ne ni yawma qiyaam nit dina ñëw sax, am na ñoo xam ne dañuy nelaw mel ni kuy nelaw, jéggi saa yeewu gis nit ñi di bëti bëti, ñu ne lu xew, ñaan xëy lu xew, ñu ne xëy ñi yërëmut naan ko yëgoo ne bis penc moo taxaw ci lañ nekkoon. Fekk moom yërmande Yàlla roofal na ko climatiseur, roofal ko njooyaan, mu nga toog sedd guy, ñi baraasal ko àjjana xéwal, xamul sax ne bis bi am na. Mu toog yàgg naa bis bi Yàlla doon wax ci yawma qiyaam, diñu ko wax ci Alxuraan, yonent yi diñu ko wax, bis boobu kañ? Ñu ne ko xay bis boobu passé na bu yàgg. Yàlla na si Yàlla boole. Waaye ki ci bëgg a bokk dafa am melokaan yooyu jiital, mooy tënku ci lii aay bii ñuy jàng. Buñ ne Yàlla du ko def, xanaa dañ fàtte góor gi nga xam dafa moom ak soxna si ak xaj bi ak nag wi ñoo dëkk ci kër gi. Xisa la boo xam ne xisa bu am solo la. Ah, ñi toog ba si kanam, góor gi dégg yëngatu, ndeke gaynde gi moo juux ci gétt gi, rey nag wi lekk ko. Mu génn ne tël, gaynde gis ko teg ko ci lekk ko. Jabar jaa ngi ëmb ba toll ci ay suuram, waxuma weer de, mais suur yi mu war am doom. Jabar ji jékki saa tëdd tëdd, déggul doom ji, déggul jëkkër ji, mu génn di seeti jëkkër ji, gis ne gaynde gi lekk na nag wi, lekk jëkkër ji, xaj baa nga fële di baw. Mu samp xelam ne mu ngay daw dem ci dëkk yi gën a jege, mel ni rek mu jógee ko fii dëkk bu gën a jege fii rek, ne mu ngi ñëw si daw di ut seen àll ndimbal. Bi muy daw ba ci yoon yi, mat dabu ko fi mu tëdd noonu di matu matu ba pare jóg dégg ay mbott yu ngoox, mu ne foofu de ndox la, xaaral ma dem ut fa lu ma raxasoo. Bi mu demee uti ndox, bàyyi fa liir bi, ut ndox mi bay ñëw, fekk xaj bi mu àndaloon di ko wéttali, xaj bi lekk doom ji. Waa kii ci génn guddi mu boole nattu yi yëpp, ku ko def? Yàlla. Te loolu lu muy tiis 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 nag, doomu aadama bu jaamu Yàlla, di julli, di xoor, di joxe asaka, di def lu baax, dem ba dara desut, dégg nga, sa ruu gi tey la fi war a jógee, dégg nga, nga sirk witti Yàlla ci ay seconde te ñi nga toogoo yëguñ ko, danay dal jaam. Looloo ko gën a metti gars yi. Wala nit Yàlla bi nga xam ne dafa liggéey ci Yàlla, liggéey ci Rasulullahi, ba ubbil ko fatu, ubbil ko kasu, ubbil ko fatu, wan ko mulku ak malakut, dégg nga, benn fraction seconde mu def lu naqar Yàlla, ñu faar turam ci diiwaanu xaarif billaahi. Moo gën a métti loolu. Si la jamono mi nga xam ne dafa xam diiwaan ba, xam xaarif ba, xam la fay yokke, la fay yokke fal ak la fay wàññi. Kooku moo tax mu ne habdun man kat salilun jaam laa, faqirun bu, dégg nga, salilun, habdun jaam laa, salilun bu torox, dégg nga, faqirun ah kaan saa wa jëlin xat xaraxal baabu habdun saqilun, habdun salilun faqirun.
Abdun salilun faqirun kaana saa wajalin.
Habdun man Habdun jaam laa, salilun bu toroxo toroxo torox.
salilun. Faqirun.
Bu xaajoo ku ko dimbale nag.
Kaana saa wajalin.
Kaana ko nekk na moom jaam boobu.
Qad qara'a al baaba.
Saa wajalin di borom ak njàqare.
Kaana saa wajalin.
Di borom ak njàqare.
Qad qara'a al baaba.
Sa dëgg-dëgg xaraa fëgg na baaba ka sa bunt bi.
Yaa musil yàllaaw.
Kon niñ bàyyi xel ci sañ-sañu Yàlla ci jaamam lu ko sopp, di ko bàyyi xel njub ak ragal Yàlla ak dimbalante ak wóoluwante ak bañ di ànd di warante di jëwante di tasante yaakaar. Loolu moo bëgg tas réew mi. Ak kenn ku nekk yaa ngi seet loo gënee sa morom ba fësal ko ci mbooloo, seet ayib joo xam si sa morom wax ko pour nit ñi ay soppeem daal di bañ ko. Loolu lañ ko bàyyi, du yëfi jullit. Yàlla mu ne ku koy def bokkoo ci mu'minin yi. Ñu ne ko ndax ñooñu rek ñooy mu'minin? Mu ne déedéet. Wa izaa tuliyat alayhim ayaatuhu zaadathum iimaanan, bu ñu jàngee ay Alquran yi mu dolli leen ngëm. Waaye ñoo xam ne Alquran fu ñu ko déggee mu mel ni dégguñu dara, amul benn ngëm bu muy dolli ci ñoom. Mu ne jullit du yor melokaan boobu. Mu ne ba tey ki gëm mooy ñi nga xam ne dañuy julli julli juróom. Waaye jullit boo xam doo julli, doo woor, doo joxe asaka, buñ la wooyee jullit yaa ko wooyee sa bopp, waaye Alquran mu ne doo jullit. Du ma julli. Julli rek mooy jëf ji nga xam ne Yàlla farataal na ko doomu aadama bi te amul ngànt. Xataa ba ba ngay sukkuraat, ba ba ngay dee, julli du la wàcc. Julli ku mu wàcc mooy koo xam ni xelam dafa dem. Waaye fii yaa ngi ànd ak sa xel, météwut ko, sukkuraat météwu ko, feebar météwu ko, ñàkk météwu ko, koom bëreewut ko, ba nga.
Faat ba nga am ngàntay ñàkk julli. Kon nag ab mbindeef ni yow, ñu bind ko, yónni benn yónente ci yow, yónente bañ ko bañ yebal ci moom lañ yebal ci yow. Amul benn yónente bu fi ñëw ngir Seydi Omar Ndaw ba pare bàyyi taalibe yi, wala benn yónente boo xam dafa ñëw ngir taalibe yi bàyyi Seydi Omar Ndaw. Benn yónente moo am, muy Seydina Muhammad. Moom la Yàlla digal ne ko demal ci jaam yi nga wax leen man maay seen borom, nañ ma jaamu te nii laa bëgg ñu jaamoo. Loolu amul kenn ku am maanaam taxsis googu. Yàlla yónni kii ci yow ba pare ñi si des yónniwu leen, déedéet. Benn téere lañ am, mooy Alquran karim. Alquran jooju moo ne ki gëm Yàlla, dégg nga, mooy ki nga xam ne yuqimuuna salaata, dañuy taxawal julli yi juróom. Kon képp ku leen dig ñàkk julli ak ku mën a doon ak wax ja lu mu rafet rafet ak lu mu niru niru dëgg, Alquran waxul loolu. Beneen pas-pas la, danaa ci màndu, sama yoon nekku ca, waaye am naa sañ-sañu jàkkale julliti Yàlla yi ak taalibi ak soppi ne leen Yàlla lii la wax: allazina yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Li leen Yàlla may si wërsëg ngeen ci dimbalante. Dama am ceet, ñëw wax sa mbokk, mu yëkkati alal jox ko te Yàlla tax, waaye joxe alal ba pare ne génn, ah diw de ceetam ko daanaka maa ko def, diw de doomam de daanaka maa ko tudd. Doo ci am Yàlla, doo ci am dara, te waa ji ceetale na, tudd na. Pour nga booy dimbale nit ki, na nga ko dimbale te Yàlla rek tax. Loolu Alquran wax. Alquran mu ne kon soo bëggee xam dëgg, mu ne ulaayika al muminuuna haqqan. Mu ne ñi mel comportement bii nii Basiru Ndaw doon la wax nii di nettali Alquran, ñii julli julli juróom, dégg nga, di xoor, di joxe xasaka, di dimbalante seen biir, buñ déggee kàddu Yàlla tiit, suñ déggee Alquran waaru, mu ne ñooñu ñooy al muminuuna haqqan, ñuy julli àq. Waaw, léegi muminuuna haqqan lan mooy lan lay njëriñ, lan lay bénéfice? Mu ne lahum darajaatan, ñeel na leen daraja, dégg nga, inda rabbihim, fa seen borom. Ci seen borom danañ am daraja. Daraja yooyu ñuy am ñoom moomin yi, si la ñuy seppee ku mel ni Seydina Muhammad ne ko yaa fi gën. Daraja yooyu si la ñuy seppee ku mel ni yonent Yàlla Iisaa, si la ñuy seppee Ibrahima, mboolem leen di yaahu, mboolem mursalina, ñu ngi leen di seppee ci daraja yi gëm gi ñu gëm Yàlla te muy dëgg ci ñoom. Waaye daraja yooyu ñuy am ci la ñuy tànnee Seydi El Hadji Omar Ndaw def ko xalifa Rasulullahi ci kaw suuf. Foofu lay jeexalee nag, doo ko taxañu dugg ci dëgg dëgg Seydi El Hadji Omar Ndaw. Waaw. Ne dégg wa rizqan kariman, wërsëg wu yaatu. Wërsëg nag nit ñi dañ koy xalaatee xaalis, wala oto wala déedéet. Waaye jaamu Yàlla guñ nangu sax wërsëg la. Wax mu yegg wërsëg la. Naan mu jàll sa put gi wërsëg la. Am na ku tëdd loo hôpital ba, la muy naan ci ay téwo lañ koy jaarale, waaye duñ si bàyyi xel. Waxtu wu ne, heure bu ne, ñu ngi gis lu ñu war a sante Yàlla ak lu ñu war a jàjj ñu dellu suñu borom, waaye ñu koy dëddu mel ni que ñun bokkuñu si. Léegi-léegi sax nga dégg ku dee du la def dara, waaye bu jegee, bu la jegee, xëy bu la jegee, xëy bu la jegee. Man mi xam borom kaala gi, su ma daan ñëw tiim ko ndeysaan, tàllal sama loxo yi mu tëflil ma, xam naa luy dee. Dama ko doon dégg rek, di nekk dee, man dama ko doon dégg, di ko dégg ci Alxuraan ñu koy wax, dégg nga, di ko dégg ci mbokk yi ñu leen tàgg. Waaye keroog ba ma ganisee laa xam luy dee, keroog laa ko xam moom. Waaw, lu mat a bàyyi xel la. Te ku mu kenn dana si jaar si ñun ñi, ñi bàyyi ko xel njub ak ragal Yàlla. Yàlla mu ne ñu yor comportement bi am nañ daraja ci man. Daraja yooyu nee naa la ci la yonent yi génnee, lan diyaaw si lañ génnee, xutbul xaw si lañ génnee, nuju baaw si lañ génnee, nuqo baaw si lañ génnee, soxo daaw si lañ génnee, ba ñëpp jeex si lañ génnee. Jaam Yàlla am na jaamam yoo xam ne yawmal qiyaam suñu borom Yàlla si boppam dafay bàkku ci jaamam yooyu ci kanamu malaaka yi. Ba muy bàkku ci malaaka yi naa leen wa allama aadama asmaa kullaha, di ci bàkku ci ñoom, di wax malaaka yi doomu aadama mii ma bind xamal naa ko lu ngeen xamul yéen. Te sax fekkee dëgg la, wax leen tëri leen li doomu aadama tëri. Ñoom ñëpp ñi tëri gàtt, dégg nga, mu wax doomu aadama ko tëri, doomu aadama tëri ba malaaka yi wedam. Doomu aadama boobu du dëñ di nekk si suuf. Si Alaaji Ndaw kenn la ci doomu aadama yooyu. Ci daraja ji la ko Yàlla yéegaloon ba mu nekk xalifa Rasulullah. Waxut ni rabbi min afraadi ummatin ahli xilaafaat. Xalifa Rasulullah nag dafa bëri luñ koy dégg ci ay làmmañ ba léegi boo ko waxee dafay mel ni lu soof. Waaye xalifa Rasulullah nga yëg ne Moo taxaw taxawaayu njubug yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye dina hadiya muxtaari la wax. Ana ki doon njëkk madd léegi? Waa ni hadiya muxtaari ayaa sanadin wa hadiya subratuhu. Sa maam loolu wax sëñ daa Alaaji Omar Ndaw mu ne waat naa jox na joxe jox nga ma yow Yàlla hadiya muxtaari njubug yonent bi nga ma jox.
واعطنا الهدية هدية هدية
Ci Muxtaar ga.
وأحتنا الهدية هدية هدية مختار يا سندي سندي سندي. واعطنا الهدية هدية هدية مختار يا سندي.
Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ne
سمرتنا يالله يالله.
Seen sëriñ bi mu ne man njubug yonent bi laa yor, njubug Muxtaar laa yor. Muxtaar mooy ki ñu tànn si jikko. Moom la Yàlla wax ne ko wa innaka la ala xuluqil hasim. Mu ne ki Yàlla seet ay jikkoom ba mu doy ko mu reconnaître ko. Ah, yéen a ngi déglu, ki Yàlla seet ay jikkoom ba mu reconnaître ko ne ko kat yow Muhammad wa innaka la ala xuluqil hasim. Ñu ne déetawaay mu jëñ mboolem mbindee fi ne leen laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yéen kat def naa yonent bi muy roykaay bi gën a mat, na ngeen dem leen ngeen topp ko. Alaaji Omar Ndaw mu ne Muxtaar moomu jikko jam yoroon ba Yàlla tagg ko xebal mbindee yëpp ñu roy ko, moom la Yàlla def sama dënn bi man si laay woon moo ko wax. Ñu ne ko doo ko daa bindal mu ne wa rabbi abdaka yaa rahmaanu saa hadabin.
ورا بحبدك.
Wa rabbi yar nga ma.
حبدك.
Waaye wala wa rabbi Yàlla nga yar abdaka sa njaam bu xeebu bii di Seydi Omar Ndaw.
وربي حبدك.
Yàlla nga yar sa jaam bi.
يا رحمن.
Yow mi nga xam ne yaay Rahmaan, yaay yabal Muxtaar.
أدب.
Yow mi nga xam ne yaay Rahmaanu, yaa ne yaa wa yonent bi ne ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Yonent bi fukk dënnam ne innama ana rahmatun muhdaatun. Man ma yokk si ne Seydi Alaaji Omar Ndaw yërmande la ci mboolem xeeti jaam yëpp ku mu mën a doon, jullit bi, xéeféer bi, Alaaji Omar Ndaw yërmande la ci yow. Bu dee jullit bi dana def ci yow liimaan, bu dee xéeféer bi dana def ci yow wërsëg.
ورا بهادك.
Ok.
يا رحمن ساعة بال بيده بك يا رقبي الله.
Alaaji Omar Ndaw mu ne yow sama taalibe bi njubug Moustapha lañ ma poosé. Gaa yëpp dat nopp na hee loolu xëpp na kat. Njubug Moustapha nu ko ab wali yu di xattanee, koo xam ne njubam gi lañ ko séddale lan biyaaw yi, sédd si mursiliin yi. Yow ab wali yu fenk fii ci ndaama, sa baay juddoo ndaama, ah màggee ndaama, nga jaar jaamal dem mën a ndewen, dem Ngambi tëllee mën a ndewen, xeggee daaru, nga ne doon naa njub googu yëpp. Mu ne déedéet, def leen naan bu leen mu wax loolu mu waxul. Mimma huwal murtada rabbi bi anfusina. Waaye kii mooy sëriñ bu mat, kii mooy Seexu Kamaal.
مما هو المرتضى شي بصير
Góor góor.
مما هو المرتضى.
Boyal mu ne mu ne mu ma mimma huwal murtada, nang ma jox la nga xam ne danaa ko gërëm. Rabbi yow sama borom mi nga xam ne mu ne mu woo Yàlla ci jaanibu rububiyya. Rabbi yow sama borom bi anfusina suñ bakkan yi, loo xam suñ bakkan yi dina ko gërëm. Ba heure la julli gi dañuy salaatu noonu. Ah kon gars yi maanaam kuy jàng nga jàngaale ma su ma ñëwee damay continuer Omar Ndaw. Wasalaamaaleykum.